Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Ci vidéo bi dama leen di woon ay travaux yoo xamante ne actuellement ni état bi daf ci dugal ay milliards pour mun a répondre besoins yi nga xamante ne moom la Sénégalais yi am ci yenn bërëb yi nga xamante ne dañ fay am ay jafe-jafe. Lii day wane ne nag suñu dërëm mu ngi dugg fii nga xamante ne foofu la war a dugg. Xam ngeen ne pa bi jomm na di wax loo xamante ne amul. Moom lu mu gis rek moom lay wax. Dinañ déglu tamit kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Lii nag di wane ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, am nañ ay dirigeants yoo xamante ne dirigeants yu xam lu ñu war a def la. Lii ay travaux la. Démb tamit ministre bi fële nga xamante ne moo di ca Dakar ànd naak ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal pour jëmbat ay garab pour gën a mun a taaral Sénégal. Mu yëkkati waale ay kàddu nag, ma bëgg ñu bàyyi waale ko xel. Lii moo ëpp solo lu ñu war a partager lu dul di partager ñi nga xamante ne dañuy toog ci plateau yi pour mën a am dara. Si fin vidéo bi tamit, c'est important, dinaa souligner lu am am solo loo xamante ne bëgg naa ngeen bàyyi ko xel parce que njariñ kese la. Let's go.
Seen bi di IYAT TV, tey ñu bëggoon leen a indil ay yenn ci ay pàcc yoo xamante si nii dañ ko ciy jukkee ci liggéey bi nga xamante ni ONAS mi ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Ku wax Touba wax inondation. Ci at yi ñu génn yu méttee métti daan fi am. Fii ma taxaw tey jii nga xam ne ni fii mooy Ngelamu, di benn pàcc boo xamante ci Ndaamaatu la bokk. Fii ku ko mosoon a xam, fii ñu taxaw nii ay kër ñoo fi nekkoon yoo xamante ni seeni borom dañ leen a abandonné woon ay at yoo xam ne bëggatuñ ko, dëkkatuñ fi. Di indi muy jël ndox di jox yeneen kër yi nga xamante si nii amuñu woon ndox. Léegi bi nga xamante ni bassin Kër Ñaa am na ay jafe-jafe, léegi ci xalaatu ONAS bu rafet boo xamante ni bëgg naa génnee Touba ci situation yu ñu ne, ànd koog ministre bi, ñu ne léegi nañu fexe jël Ngelamu comme que kenn dëkkatu fi. Fii ñu taxaw ñu toll ci 2 hectares yoo xamante ni ay nit a fi dëkkoon. Te tey boo xoolee gis nga travaux yi nga xamante ni ñu ngi ko fi amal pour ndoxu taw yi ñu mën ko récupérer ci dëkk bi, andi ko fii, ñu créer benn système de équilibre boo xamante ni moo nekk diggante Kër Ñaa ak Ngelamu. Nga xam ne léegi au lieu que Kër Ñaa di déborder léegi di dugg ci kër yi, dootul amati. Léegi Kër Ñaa bu am na niveau bu muy toll rek day ñëw Ngelamu. Ñu récupérer tamit benn pàcc ci Ngiraaneel boo xamante ni dalon yi ñoo fa jaar, canalisation yu mag yoo xamante si nii yu am jëmm bëriwul foo koy gis sax ci biir réew mi. Moo ñëw moo jaar Ngiraaneel pour jël ndoxu ngir waa Ngiraaneel. Ku xam Ngiraaneel xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe, pour ñu indi ko fii nga xam ne fii mooy point barre bi, ñu mën ko yóbbu Kër Kàbbu. Yaa ngi gis ne ñi ngi tëral fii ay DN 400 ñaar yoo xamante ni ñoo ànd pour jëm Kër Kàbbu. Au lieu que léegi Daaru Rahman, léegi dañoo créer Kër Kàbbu pour ndox ngi juyee Ngelamu ak Kër Ñaa di dem Kër Kàbbu. Ndax Touba at yi ñu jàll dafa dund lu méttee méttee métti ci wàllu inondation ak projet bi. Ñu xalaat ne léegi daal dootuñu bàyyi ndox yi muy génn di dugg ci kër yi. Léegi dañuy fexe foo xamante si ni ay point barre la yoo xamante si ni nit ñi mën nañ fa jógee, ñu def fa bassin ndax mënul ñàkk.
Mi nga xam ne ñoo dëkkee ci Touba, naka la ñu gisee liggéey bi nga xam ne ministre bi ak gouvernement bi daal dinañ koy commencé ngir jëm ci wàllum inondation yi fii ci diwaanu Touba? Noonu la ñu koy defee rek, daal di koy ànd ak suñu caméraman Serigne Keba Diallo.
Mbaye Diouf laa tudd, maa ngi nekk ci direction technique bi, nekk conseiller technique aussi, nekk interprète ci entreprise Henan.
Gis nañ nawet waaye jub entamé nañ ay travaux au niveau de l'assainissement. Ndax mën nañu xam déroulement travaux yi nan lay demee fii Touba?
Waaw, boobu day danaa ci sawar pour tontu ci, parce que boo seetloo ni travaux yi déroulé, nga xam ne dañ koo jël boo xam te ne jël bu am solo la, parce que suuraale nañ li nga xam te ne moo amoon daaw. Boo seetloo nawetu daaw bi mu jàllee rek ci la ñu accéléré travaux yi. Donc fii nga xam te fii lañ taxaw, donc troisième conduite PHD 630 bi moom la ñu posé. Xam nga initialement trois conduites ñoo fi war a nekk. Posé nañu benn 400 ak benn 630 avant màggal gu daaw bi. Donc 630 bu mujj bi moom la ñu finaliser nii, te jàpp naa ne dans un mois incha Allah danañ ko raccordé. Te ñaar ñetti 630 yi mooy collecté ndox mi nga xam moo jógee bassin Ngélémou, donc dem fi nga xam te mooy Kër Kàbb. Actuellement daanaka soudure bi lu ci des bariwul, dañ koy suul pour que vraiment côté bi mën a féetewoo boor. Boo jëmee Ngélémou mooy bassin de stockage bi, daanaka travaux yi mën naa ne dem na à 50, à savoir 60 % donc des travaux, ndax pieux yi nga xam te ni moo war a doon mur de soutènement bi. Démb rek bu ñuy def réunion de chantier, dem nañu à 60 % donc des travaux. Jàpp nañu ne dans un mois mur de soutènement bi dana pare, donc mu des ay travaux connexion yu mel noonu. Et que commande bi nga xam te ne def nañ ko encore pour pompe yeeg yooyu, li ci gën a bari pare na. Jàpp naa ne daañ ko indi nu mu gën di gaawee pour que ñu mën ko installer pour travaux yi mën a pare avant hivernage.
Waaw, liggéey bi de maanaam nun fexe nun ba ndox mi jàll rek, taataay bañ ñoo sonal. Waaw, loolu daal lañ ciy bëgg, waaye ñu bëgg ñu ci leneen lu may ndox mi jóge fii rek di dem ci àll ba.
Waaw, ndax am ndox mi bu taa sunu coono dong lay dikk. Waaw, dañ ciy sonn rek. Kon nag yéen ñi nga xam yéen a koy liggéey, nañ fexe ba ndox mi dem rek. Waaw, jërëjëf.
Ku ne gisoon na ne Touba tamit fan yi bu nawet jotaan daanañ sonn ci ndox tata. Gouvernement bi daal di door ab liggéey, ñoom it nan nga leen di wax, ñoom gouvernement bi nga xam ne ñooy door li?
Ah waaw, gouvernement bi de moom, wax dëgg Yàlla moom, ni ñu tàmbalee moom, tubaarkàlla moom, wax dëgg Yàlla am nañ ci cant lool, ndax fi mu ne moom xam naa moom ñu ngi jubal ak a jubbanti ak a defar. Waaw, ci liñ tàmbaleegun. Waaw, loolu nag damaa yaakaar ne moom bu fekkee ne noonu lañ tàmbalee moom, damaa yaakaar ne day wéy rek, wéy gi nag moo nu gënal. Waaw, ndax jamono yii ñu jot yàlla moom sonn nañ sonn boo xaye moom duñ ko wax kenn.
Ndax du rek bàjjenu gox yi, mais ñiy juddoo ci quartier bi yëpp, di yeewoo ci quartier, même kii ñëw di fa liggéey sax, am nga responsabilité fexe ba quartier bi set, quartier bi taaru, quartier bi bañ a bëri coow, quartier bi bañ a am dara loo xam ne day andi xeeñ bu loo xam ne neexul ci bakkan, ci nopp wala ci gis-gis. Parce que nag cadre de vie nekkul rek nañu setal. Sa cadre de vie mooy boo xëyee ngay gis lu rafet, gis lu taaru, sa dëkki nag nit ñi neex, kenn du gàllankoor morom mi, kenn du andil lor morom mi. Même oto bi corné sax, bu waree corné, na xaar ba lu mat a corné corné, ndax corné yu bëri yi rek coow lay andi ci nopp nit ñi. Loolu bokkul ci cadre de vie bu dal. Loolu yëpp ci cadre de vie la bokk. Kon lu mel noonu, buñ buggee mu sax Sénégal, réew mi nekk réew mu dal, réew mu set, réew mu organisé, faaw ñu rappeler nit ñi ne loolu du mbiri Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du mbiri Ousmane Sonko, du mbiru 25 ministres, nekkul 601 collectivités locales yi, mais mbiru sénégalais bu nekk la. Moo tax nag activité yu mel nii ñu invité ci acteurs yëpp, andi animation, ñu ñëw ànd def ay activités. Xam nañ ne Sénégal du fii rek, mais exemple bu ñuy wane la pour rappeler ne bu ñu bëggee cadre de vie bu am solo, faw ñëpp def ci seen loxo. Li ñu bëgg nag mooy ci réforme bi ñu jëm, muy acte 4 de la décentralisation, bëgg nañu gën a dugg ci détail yu compétence yi ñuy jox maires yi, collectivités locales yi. Bëgg nañu sax ba wàcc ci quartier yi, fexe ba quartier yi am des conseils de quartier, faire ce qu'on appelle une administration de proximité. Tey boo demee fële ca Ndar, GIE de quartier yi, li ñuy def ci ramassage mbalit ci réew mi, dañ ci am avancé. Loolu lu ñu war a roy la fépp.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Macha Allah, lii nag mbégte la. Li tax mu nekk mbégte mooy dafa amoon jafe-jafe yoo xamante ne sénégalais yi dañ ko yàggoon jooy. Du benn at, du ñaari at, du ñetti at, ay ati at la woon. Chaque année ñu ne nawet bi mu ngi leen di sonal. Kon bu ñu demee bay gis ay travaux yoo xamante ne dafay dindi loolu, day mel ne Sénégal dafay doog a am xaalis, day mel ne Sénégal dafay doog a nekk di maanaam di faj li nga xamante ne moom moo di ay priorité. Te alors que gouvernement yàgg na fee am, mais dafa nekkoon loo xamante ne daf leen a intéressé wul woon. Comme 3 mois lay ñëw ci at bi, su paree ñoom pare nañ ci, wala sax ñu jël ay nit jox leen ko, ñooñu noonu xaaj xaalis bi damm seen poche, projet bi maam du yegg wala mu satisfaire ñenn ñi, alors que ñeneen ñi dañuy loru. Alors que ñoom bu ñu ñëwee xam nañ li nga xamante ne moom mooy priorité, ba tax ñu daal di ci àddu, daal di ci def li nga xamante ne moom moo di seen kéem kattan, ba actuellement ni projet yi mu ngi demaat. Te am nañ yaakaar, incha Allahu rabbi, fii ak 3 at jàpp 4 at, Touba kenn du ko dégg ci wàllum inondation. Te du Touba kese, même Dakar, parce que gis ngeen fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej, fi nga xamante ne moom moo di boulevard bi, dafa nekkoon foo xamante ne canal boobu daf doon sonal sénégalais yi. Te actuellement nii état bi ñu ngi koy jéem a fatt ba defar canal bi ba nga xamante ne ndox mi su ñëwee du sonal waa Tëngéej. Lii nag moo taxoon sénégalais yi di xeex ci fànn yu bari, fànn dund, maanaam fànn dund gi, fànn maam lu jëm ci mbirum yoon, Waaye tamit fànn sàmmal ñu suñu alal, ñoŋal ñu suñu wér-gu-yaram, waaye tamit def ci réew mi ay travaux yoo xamante ne képp ku ñëw suñu réew, même ñun ñu nekk ci biir réew mi, dinañ gis ne suñu réew kat méngoo na ak yeneen réew yi, méngoo na ak jamono, parce que réew yooyu defaree wuñ ko lu dul alal. Te ñun xam-xam bi mu ngi fi, mais problème est que mooy ay nit yu jub lañ amul woon yu ñu mun a jëlal alal bi, jëlee ko fi mu war a jëlee, dugal ko fi mu war a dugal sans ñu teq ci seen poche. Te dañoo amoon ay dirigeants yoo xamante ne boo naan baadoola rek baadoola, ñenn ci ñoom boog ñu ma ko sañ a wax, parce que bu ñuy sàcc, au lieu que ñu sàcc lu ndaw, waaye dañuy jël ay milliards sàcc ko. Maanaam projet bi li ñu ko war a defaree sax, ñoom li ñuy sàcc mooy ëpp. Donc c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Mais nañu sant Yàlla ba ñu amee ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, nga xamante ne dañu naan njiit su baaxee rek ñu topp ci ginnaaw yëppay baax, waaye njiit bu dëngee ñu topp ci ginnaaw yëppay dëng. Te ñun soxla nañu suñu réew moo xamante ne day extraordinaire. Tey boo demee Rwanda, Rwanda ñëpp ñu ngi koy kañ. Tey Éthiopie mi nga xamante ne Sénégalais yi koo ne Éthiopie mu ne non, foofu dëkk bu bon la, alors que Éthiopie ñu ngi dem, ñu ngi commencé raw Sénégal sax ci wàllum travaux, ñu ngi liggéey. Lan moo ko waral? Dañoo am dirigeant yoo xamante ne dañoo gëm seen réew, nekk ay patriote, di liggéey, di maanaam mën a jëmal seen réew kanam. Donc yaakaar boobu la ñu am Sénégal, nañ leen gunge. Incha Allahu rabbi Sénégal dina naat, dinañ gis Sénégal bu bees tàq. Gars yi, foofu laa yemale vidéo bi, di leen wax n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.